بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض؟ ما يكون من نجوى ثلاثة، ما يكون من.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا، فالحاملات وقرا، فالجاريات يسرا، فالمقسمات أمرا. إنما توعدون لصادق، وإن الدين لواقع. والسماء ذات الحبك، إنكم لفي قول مختلف.
Ñu ne ñoom kese la, duñu woo kenn, waaye lenn ci parents yi dañoo xër, moo tax ñoom ñëpp ndeysaan ñu ñëw. Waaye nag ñu xam ne rek xale yi rek ñooy def seen feet, du feet bu ñu woote pour yaatal ko, ndax Wolof day wax ne njaabam gileem xaju ci ron lal. Te xam ngeen ne Al Azhar bu paree pour def feet rek, mbedd mépp dafay fees, ñii daan ñëw fii xam nañ ni mu demee. Kon xale yi rek tey ñooy def seen feet, keneen bokku ci. Waaye oustaz Abdullah, xale yi feeñal fi xam-xam bu baax, di ndokkeel xale yi nga xam ne ñoo doon def bac bi ren. Jot naa information léegi ne mboolem ku ci bokkoon rek at mi nga, te démb la résultat yi rot. Loolu maa ngi ciy sargal directeur Al Azhar ak équipe bi mu àndal ci liggéey bi rafet bi nga xam ne ñoo ngi koy def ci xale yi. Ndax bac bi ren, wax dëgg Yàlla, maa ngi déglu benn élève mu ne li ci yomb mooy bind sa tur ak sa sant.
Ndeysaan.
Kon bac bi jafe woon na lool.
Jafe woon na moom.
Kon buñ ne école Al Azhar mbooleem candidat yi mu ci amoon yépp admis nañu, loole wax dëgg Yàlla am kawe na jort lool. Ñi ngi laaj, ñi ngi ñaan seen bac boobu jig leen lool.
Oustaz.
Waaw.
Loolu am na solo lool.
Aha.
Ndaxte dañuy gis ne institut Serigne Bara Gouy Mbinde 1 dafay def jéego bu ama am solo ci jëmmal jëmmi xam-xam fii ci gox bi.
Waaw. Ci daara ji, waaw.
Rawatina ci Touba Mbacké gi ñu nekk.
Aha.
Moo waral mën naa ne boo demee ci école yu mag yi ci Touba yëpp, am nañu fa ay élèves.
Waaw. Wér na.
Loolu moo waral daaw la ñu njëkk am suñu seconde. Muy al awal ak thanawi.
Aha. Waaw.
Fas yéene nag yéeg ak moom. Àgg ba nga xam ne ëllëg gone yi bu ñuy def bac fii ci daara ji lañ koy defee.
Wér na.
Ndax loolu la muy wane rek mooy école bi gis na ne gone yi muy yóbbu ci yeneen daara yi, moo xam markaz Serigne Mbacke Bousso la, moo xam markaz Soxna May la, moo xam markaz Serigne Mourtada bee Ndaam, waaye moo xam sax kër Serigne Mourtadi, waaye xale yi fa yóbbu ay jàmbaar la ñuy doon.
Waaw. Aha. Wér na.
Te it niñ fi jógee am BFEM dem, bu ñu demee noonu la ñuy amewaat bac dem université.
Très bien.
Am na xale yu bëree bëri yu fi nekk fii ci baas bi.
Ci ron baas bi.
Ña nga université di jàng. Ñenn ñaa ngi université Cheikh Ahmadou Bamba bii.
Aha. Ñenn ñi doon ay jàngalekat.
Ñenn ñi nekk ay jàngalekat, soo sëñ Adama ngi fi, Baye Saliou ngi fi ak sëñ Mohamed Bey.
Ak ñi nga xam ne duñu wax seen bopp.
Waaw, loolu bari na.
Yor micro bi di wax.
Loolu am na solo.
Macha Allah.
Kon su ko defee ñi doon woo mën nañu ci fii ci kaw podium bi ñu àggale.
Waaw.
Maasu Fall ak Bala Niass ak ki nga xam ne man may Mame Diarra Badiane.
Jërëjëf, nañu ak si mu gaaw.
Ñu ñëw gaaw mu gaaw.
Waaye Oustaz Abdullah, boo gisee Guy Mbind mën a am loolu, mën naa ne mooy ñetteelu doomu Touba.
Ndeysaan.
Ndax bu ñu ne Ndaam Al Azhar, ne école Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ca Daaru Khoudoss, Guy Mbind gii mooy troisième, amul beneen.
Ndeysaan.
Wolof Njaay nee na bopp bu rëy di metti, bopp bu ndaw te sedd ko gën.
Ah.
Nee na soo dee def ku ñëw nga ni du waaja.
Ah. Ah.
Léegi tey waaja romb la ànd ak gaay yi.
Wolof Njaay nee na daw yu du dak dukk dukk dasaa doy.
Ah. Ah.
Le monde de qualité. Raison pour laquelle il nous faut un système éducatif de qualité. Oui, un système éducatif de qualité. Où les dictateurs catégoriques confondus l'aura d'ambition que de forger des cœurs, que de former des Propres et décentes qui ne perturberont en aucun cas le bon fonctionnement de la classe. Des élèves qui, dans la cour de l'école, veilleront au respect de leurs camarades et à leur propreté et un corridor en se conformant au conseil des surveillances. Des élèves qui, à la maison, s'exerceront et réviseront les leçons faites en classe pour mieux se préparer les cours prochains. Des élèves qui, en toutes circonstances et en tout lieu, auront une attitude respectueuse et attirer les gens pour savoir les valeurs des élèves. S'il n'y a pas de règles ou des ordres pour guider le monde, tout le monde pourra avoir affaire avec de bons comportements. Merci. On va
À leurs créatures.
Ah.
Tous ont besoin de ses conseils. Malgré la foule, il faut aller le voir. Objet d'amour, de respect, la pluie de sa sagacité apaise la soif. Je me suis donné à Cheikh Khadim, mais de cieux et mer rivières, se jette dans ses océans et dans ses mers. Bamba is a light lightning dead away. Bamba is a hero, one from zero. What a bridge the Muridism. Bamba is a teacher, what a fine master. Bamba knows the way, Cheikh Khadim of the way, Serigne Touba save the way. Bamba.
De développer son personnalité et son identité et puis de ses capacités physiques et intellectuelles. L'éducation en continuité. Elle offre aux enfants et adultes un sens de sortie de la pauvreté.
Lan mooy seen baax?
Jàng yaru jafe.
Lan mooy seen baax?
Jàng yaru jafe. Allahu akbar, si lañu dund, si lañuy dee. Seex Muntala ñu lay gërëm. Aywa. Sekk moom rek lañuy dundee.
École ba ci
Moom rek lañuy dundee.
La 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 Bayu Ibrahima Qasim, Bayu Zaynabu Umu Kalsum, Bayu Roqayata Fatim, Bayu Abdallah Muhammad. Julli leen ci Imam Muhammad.
Muhammad Yàlla ko yónni,
topp ko de war na ku ne,
mooy ki ñu xamal suñu diine.
Lii de moom sax mooy li fi ne.
Muhammad leer la gu jolli.
La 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 Gouy Mbinde 1, sama école, sama xol bi de la ko def, duma wuti leneen. Chère école, oh mon très chère école Al Azhar, qui n'est pas meilleure par hasard, ne pas se vanter de toi, même serait bizarre. Plein d'élèves talentueux et de tuteurs ambitieux, je me sens tellement heureux. Et si mon estime
Ti door mboolem jigéen ñi diglu leen, man mi taxaw ma yeete leen. Ab sëy lu mata fonk la. Jigéen ju dut fóot du raxas, te ñaaw ba dee faf di la xas, boo ko jëleet faaw mu dem, mbaa sa xarit yi bàyyi la. Jigéen ju dut togg lu neex, te munta fóot yére yu weex, te bon ba dee du xeeñ lu neex, matul ma kooku du jabar. Jigéen ju xëy di wër di jaay, te góor gu mu gis naan ko nijaay.
Mbàkke fa'ilun tey ma xaacu te way Seyxuna Murtada ki nu may. Dafa xam Yàlla ak Mustafa, dafa jëf jëf ju rëy ju nu fay. Moo fi sos Mahadul Asari ngir xamal ndaw yi diina ji rëy.
Moo niroog bay ba Ahmaduna ci jëf ak Mbàkke xam-xam la xëy. Xaalimun aarifun rabbahu ci la sax ak sikru moo ko day.
Lat Joor caar maame Mbaba, Lat Joor ca ñaane, Lat Joor